Jëm ci wàllu politique. Mais bi la yoon ci li ñuy wax liberté. Liberté, lu waral ñu yëkkati ko tey mooy tey ci suba, ñi nga xam ne ñooy FRAPP France Dégage ak ñi nga xam ne ñooy PASTEF, dañoo demoon na ci préfecture bu Dakar, may jégalu, préfecture bu Dakar, ngir déposer benn lettre d'information. Nee nañu dañu am yéene amal benn marche àllarba bi ñu dëgmal, incha Allah. Li ko waral nag mooy ne dañoo seetlu ne dañuy jàpp rek seeni ñooñ, te ñoom ne nañu teguñu ko ci fenn. Donc loolu lañ bëgg a naqarlu ba waral bi ñu demee ba di man di déposer seen lettre boobu, police daf leen jàpp. Bi ñu leen jàpp nag, jamonoy interview yi la. Ñu ne dañ leen di tere ay manifestation, ay rassemblement plutôt. Démb, il faut ñu def kii bi, rapprochement bi. Démb ba ñuy teeru li nga xam ne mooy vaccin yi, rassemblement am na fa. Bu fekkee ne kilifa yi dañu amal ay ndaje yoo xam ne dañuy réduire ñi nga xam ne ñoo fay daje, rassemblement dina am ci interview yi. Ñu gis ne dafa xaw a mel ni lu am benn inégalité ci traitement yi. Naka nga ko gisee ak jàpp yi ñuy jàpp yëpp ak li jëm ci wàllu liberté yi?
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Waaye sunu réew daa bëri luwaay tubaab, wala sax lépp luwaay tubaab la. Luwaay tubaab, ma léebal la li tax may wax luwaay tubaab. Xam nga bukki
Bukki, waaw.
dafa te sa xar am mbote, xar mu ndaw, ne ko: "Yaa ma saaga." Mbote ne ko: "Kañ laa la saaga?" Mu ne ko: "2002." Mbote ne ko: "2002 man?" Mu ne: "Kon sa papa la." Mbote ne ko: "Même sama papa 2002." Mu ne: "Kon sa maam la." Fëre ci ginnaaw moom jàppe na ko du, mu ne ko du man, mu ne ko sa baay la, mu ne ko du moom, mu ne ko sa maam la, bu ne ko du moom, mu ne ko sa papaay maam la. Lu waay tubaab noonu la mel. Bu ñu teree rassemblement, ñi koy tereeg ñi ngi koy teree, kenn waru ko cee def. Bu ñu teree rassemblement, ñi koy tereeg ñi ngi koy tere, kenn waru ko cee def. Ñi koy tere, bu ñu ko defee nag, ñi ngi koy tere dañ koy def. Lu dëgg. Bi Covid 19 bi amutoon, nit daana ñëw ne damaa bëgg a defum ndaje, ñu jox la nga def, wala sax nga yëgle ba demee def. Kon nañ fexe ba ñi koy tere bàyyi ko, ñi ñu koy tere bàyyi ko. Jàmm ne ñooy. Buñ ko deful rek, fi nekk ni ñu ngi wate taxaas ak wet. Jërëjëf ci laaj ba am solo.
Jërëjëf. Ñu daal di des ci wàllu politique, waaye bile yoon dafa am lien sax ak li nga expliqué léegi. Ñii di tere ak ña ñuy tere, ku ci ne da nga war a màndu ca lañ lay tere. Ñu gis ne politique jamono ji niñ koy defee ci Sénégal, dëkk bi yëngu na. Te ñi ko def du ñenn ñi nga xam ne ñooy defkatu politique yi. Te bokk na ci li waral mbir mi am mooy ay defante wala ay tuumalante yoo xam ne dafa ni benn situation boo xam ne buñ ci jógul, mën nañu ëpp doole. Anam boobu ñuy defee politique ak ni nga ko gisee, nan la ak yan anam moo gën a rafet ci def jëfin ci politique?
Laaj nga laaj ba am solo. Danaay wax ne nun sunum réew dañ dul fal ci politique borom programme. Moo tax programme du ñëw. Su programme ñëwul, liggéey du ñëw. Bu liggéey ñëw nag, wax a koy wutaloon mu jeex. Nit moom day wax rek mbaa mu jëf. Bu jëf rek ma ngay wax. Léegi nag wax yi ci pénc mi nag, su boobaa kenn du ko mën a encadrer, kenn du ko mën a téye. Muur ko ñu wax, paati wax, bàcc wax, ku ne wax rek, ñuy wax rek. Léegi nag duñ dem. Donc nun ñoo war di fal ci programme, ku toog toogee programme, bu sa programme jeexee nga amal nu keneen ñëw. Nekk noonu duñ def noonu. Kii daal moo dàq wax, kii moo gën a jekku, kii moo gën a def nangam, kii mooy sama xarit, kii laa dëkkal, nangam nangam. Su ko defee ñun du ñu dem. Loolu moo ñu coow leeg ñool ñool jëpp. Waaw, moo ko jur. Mooy politique bi moom nii la ñu def rekk nag di coow, te xam naa matuñu 500 nit.
Néew na de.
Yal na nu Yàlla dimbale.
Amiin. Nga ñu bàyyi la oustaz, nga sédduñu rek tuuti. Dinañuy faral di dégg naan yonent bi sax te daan politique, sallallahu alayhi wa sallam. Mën nga ñu séddu tuuti ci anam gi mu ko doon defee?
Waaw, wax nañ dëgg de. Waaye nag xam nga lum jàngale woon ne mooy politique. Mooy mbooloo mu ànd xam ne ñépp mënuñoo dem barab sàngam, ñu jël kenn ne ko dee ñu fa demal, koo koy président. Kooku ne maa ngi dem, mais ay saako laay yenu, mënuma ko yenu ñoom ñëpp. Ñu ne ko wutal ñu la ci jàppale, ñooñu ministre yi. Mu ne saako yi ñu jëloon démb am na ku ci jël ñaar, ñooy nañ seet ñu ko seeti, ñoo ñooy justice. Ñu ne niñ ko seetee du noonu, parce que gàddu yet di seet kuy sàcc, c'est pas normal. Ñu wut ñu toog di ko waxtaane, ñoo ñooy assemblée. Jeex na. Bi fi lef jóge amoon na 15 ministres, Sidna Aliou ca la bokkoon. Donc moom politique boobu la doon def. Te it 23 ans yi mu def ci àdduna, def na fi lu taxoon politiciens yi. Politiciens li ñuy wax changement du lañ lay wax. Changement, changement rek lañ lay wax. Mais moom bi mu ñëwee ni ko fi naan changement, daf ko def, daf ko def. Dafa nekk Makka 13 ans, jóge fi ñëw Madina am fa 10, muy 23. Ba mu ñëw Madina, Madina Yathrib la tuddoon. Gis nga ni jàkkaam ji toll tey, noonu la dëkk ba tolloon bi mu fay ñëw. Léegi demal ca dëkk ba.
Yaatu na.
Ah, loolu moom politique boobu la jàngale. Ñun nag suñum réew politiciens yi ñoo ne sëriñ si bu leen ci bokk, moo tax loolu du ñëw. Ndax suñu réew ci aada ak ab sëriñ du politique, du ci bokk. Léegi daal na ñaanal ña koy def ñi def ko, te moom na toog xaar leen. Moo tax politique yonent bi ñun amuñu sensu ñam ko ci sunum réew. Te fi nekk ni diabolisé nañ ko ba nga xam ne foo tudde politique ci àdduna si rek ñu ne islamiste yaa ngo, intégriste, fondamentaliste yi. Yal na Yàlla dimbale.
Amiin.
Te yërëm nu.
Amiin.
Wa shukran.
Jërëjëf oustaz, am na solo, jàng nañ ci bu baax. Ñu lay jaajëfal ci tontu yu leer yi. Ñu jeexalee rek ak ndénkaane bi.
Waaw, tey li ma lay dénk lu am solo la. Mooy da ngay ràññale suur ak regg.
Ci.
Dégg nga? Suur ak regg. Regg mooy ku duy biiram ba mu fees te bu gisaate dara def ca. Suur mooy ku biiram feesut mais am xelam doyal na. Moo tax koo gis ñu dénk ko kees mu lekk ko rek, da dul regg, daa bëgg, da dul suur, daa bëgg regg. Kon nag benn yóbbal ngoog mooy ñuy suur te bañ di regg.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Mbokk jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci Sénégal 7, ci Oustaz Alioune Sall en ligne. Dalaloon suñu mbokk Cheikh Abdoul Khadr ci laaj yi nga xam ne moom doon jëme ci ñun ak ndénkaan yi. Ñu ngi koy bàyyi gunge ko te del saat ci jotaay bi. Wa shukran.
كمثل قلائد العقيان تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني الزاهد الورع المضيئة حاله بمكارم.